Yàllaa ma may man ci sama bopp, su ñuy wax métis ci Sénégal, man métis la. Am ca Xombol, am ca Paal, am ca Fuuta, am ca Casamance, am ca Siin, am feneen ak feneen. Ñun loolu mooy Sénégal. May wax nag, ngeen may ma ma wax tuuti ci mbirum Casamance, parce que bi ma duggee ci politique ba léegi, ñii ma jàmmaar lool, kenn mësut a gis acteur politique de jamono ñoom Lamine Gueye ba tey, mosuñoo gis ku dugg ci politique, ñu jël sa waaso wala sa région bi nga dëkk, def ko argument politique, di wër nit ñi naan ñii nii la ñu mel, ñii nii la ñu mel. Damay wax ni Casamance dafa xew, ñun ñëpp la naqari. 40 at a ngi nii jàmm amul, guerre bàyyiwul, ñun ñëpp la naqari. Te ñi ci gën a perte nag mooy waa Casamance. Ñoo ci njëkk a perte parce que mënuñu liggéey, mënuñu defar économie, mënuñu defar leneen ak leneen. Ñay jàmmaarloo Casamance, ñoom ñëpp sénégalais lañu. Kiy tiire ak ki koy tiire, ñoom ñëpp sénégalais lañu. Kon ñun dañoo teel a wax, leeral ko, ma bindoon ko ci sama téere, waxaat ko ci campagne bi, ni ñun dañu dul d'accord benn yoon mu am benn pàcc pàccloo bu ñuy defaat fii ci biir Sénégal. Ndax suñu réew yi nga xam ne tubaab bi bi muy dem bañ ñu am doole moo tax mu jël suñuy réew dagg ko ba ñu doon ay réew yu ndaw, kenn amu ci doole pour mën a dem. Réew yooyu lan lañ ciy daggaat? Keroog Soudan bi nga xam ne xeex nañu ba am indépendance, fan la mujj? Ñoom ñi ngi xeex seen biir. Kon li ñu war a def mooy, waxuma sax daggaat ay réew, waaye nu ñuy def mooy suñu réew yi nu ñuy def ba dajale leen. Par exemple ci cadre CEDEAO, ñu am benn fédération bu mag boo xam ne dina am presque 380 millions d'habitants, def 6 millions de kilomètres carrés. Noonu nga mun a construire une puissance. Waaye c'est pas 196 kilomètres carrés et 16 millions d'habitants.